Yeah, but you lie down on the grass.
Τόσο καλό, εγώ είχα διαβάσω για πλάγια θέση.
Yee sama gaay, salaamaaleykum, salaamaaleykum, ñu ngi ziar, di leen bëggee, kontaan ci yéen, kontaan ci yéen si seen taxawaay, kontaan ci yéen ci seen liggéey. Des fois damay bëgg ci yéen nag, des fois da ngeen di seddal sama xol. Yeah, macha Allah. Mais nag comme di leen ko wax rek, chaque jour combat bi ñoo ko bokk quoi, ñoo ko bokk te dañ ci war a am ndam. Comme ni ma koy waxee, mooy sama concept di sama philosophie: ndam day am, ndam day am, ndam day am. Loolu moom dama leen ko promettre quoi. Yes sir, dama leen ko promettre. Nee naa leen ndam day am, dara mënuñu téye, dara, dara mënuñu téye, parce que dañuy dem ak conviction, dem ak patriotisme ak ngëm-ngëm. Donc gars yi ñoo ma sonal, loolu moo tax ma génn nii sax. Ñu ne ma ba xam man Sonko man lay yónni may préparer terrain bi avant moom muy ñëw di wax. Nee naa leen man ak Sonko duñ déggoo, duñ déggante. Loolu mooy problème bi, man ak Sonko duñ déggante. Sonko musul ci àddunaam wax ak man ma tontu ko, musuma tamit jóg bind ko correspondance wala envoyé ko quoi que ce soit. Mi ngi ci liberté, maa ngi sama liberté. Donc ba saa yi ñu Yàlla di boole rek dinañu boole, bu ko Yàlla tuddee dinañ toog, dinañ teg. Léegi nag man dama am sama mission, moom mu am mission, mais mission bi wute wuñ man ak moom. Loolu moo tax soxlawuñ ñuy waxtaan pour nuroo lu ñuy wax. Yaakaar naa depuis Sonko existé, ma existé, bëri na 99% ci lu Sonko di wax ak doomu aadama yi, soit wax naa ko, soit nuróole nañ ci lu bare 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 bare. Ci ñiy live tey Sénégal, ku ci ëpp lu mu am similitude ak lu Sonko di wax, yaakaar naa ne boo leen di déglu samay live man la. Dafay mel ni dañuy waxtaan mu doog a génn, wala dañuy waxtaan ba pare ma génn. Donc fekk ni dañ bokk rek, dañ bokk ci ndaalu ñuy naanee en fait, dañ bokk ci ndaalu ñuy naanee, dañ bokk. Yàlla daf ñu boole man ak moom, ñu nuroo jikko yu bari bari bari, dëgër bopp, wowle, faalewuñ lu dox, lu ñu gëm la ñu gëm, am concept, am philosophie, ragaluñ doomu aadama. Donc dafa am lu ñu bëri le man ak moom, lu ñu nuróole. Loolu moo tax dañuy gisee ci lu bari, parce que man damay natt sama bopp rek ni situation tel nu ma ci war a doxalee, bu dee Sonko nii la ci war a doxalee. Donc bu ma nattee sama bopp, jugé par rapport ak ni may gisee, da ngay gis ni damay trouver saa su ne, parce que damay gis ni Sonko ni man la mel. Ñoo bokk benn, ñoo ñun ñoo tey mun naa ne Yàlla ci benn xalima la ñuy bindee man ak moom. Dañoo nuroo jikko yu bare bare bare, jikko yu bare lañ nuru. Léegi loolu moo tax ma leen di expliquer lu ci bari. Yaakaar naa ne tey gars yi am nañu maanaam non, Sonko da lay déglu wax la nu mu demee noonu et tout et tout. Non, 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 c'est pas ça. Nee naa leen ay affaire waxu tapis, ay tapis rouge. Newoon naa leen yéen, est-ce que da ngeen dof? Tapis xottu xottu boobu noonu ñu naan ay Sonko waru ci dox ak yooyu. Xanaa xam leen Sonko moo tax man leen ay Sonko njaabal nu la neexee, njaabal nu la neexee ci tapis bi. Ñu xool kuy wax laa la wax, ñu bàyyi ubbi. Xam ngeen fu may waxee. Tey Sonko moom la leen wax ay ambassadeur. Tey Sonko man sax tontu na ma. Nee naa mais luy ambassadeur, ban président, ban ambassadeur Sénégal mooy dem di gisi président? Ban ambassadeur ngeen gis muy dem naan day gisi di ministre? Ambassadeur buy gis bay gis, nee naa leen buy gis bay gis, ministre des affaires étrangères la war a gis. Mais Sonko foofu tontu na ma, xamal na ma ne mais Mollah, ambassadeur waru sax gisi ministre des affaires étrangères, parce que ministre des affaires étrangères dafa rëy ci moom. Nee naa leen Sonko du nawla woo, nawla woowul ay ambassadeur, du seen morom, du seen morom. Ambassadeur bu ko gis da ngay fecc. Ambassadeur bu jàkkaarloog Sonko da ngay fecc, da ngay xam ni da nga naan ya est-ce que jàkkaarloo ma ak Yàlla. Sonko du moroomu ambassadeur. Moo tax tey mu tontu noonu, lépp tontu na ko. Neen faalewul ñuy wax ay waxu tapis. Tey lay gën a xalangu ci tapis bi, tey lay gën a wax ak ambassadeur bu mu war a waxal, te faalewu leen, moo leen gën ci ndey, gën leen ci baay, wax naa leen ko. Donc te waxoon naa leen mbaquus, waxoon naa leen mbaquus. Xam man nag des fois liggéey gouvernement bi Yàlla dafa ma ci xéwale, moom mooy lan, damay xam lu ñuy liggéey. Loolu moom soxlawul ma jaar ci Sonko. Yàlla may na ma ay bunt yoo xam mun naa dugg palais waxtaan ak ay doomu aadama, ñu ne ma Mollah lii moo fi nekk. Buñ ma dugalee ruq tam wan nañ ma liggéey bi, wan nañ ma liggéey bi. Bu ma waxee mbaquus bi ñu bëri woo nañ ma ci suuf Nee naa leen mbaquus bi bokk na ci ni prix yi day wàññeeku, prix yëpp. Di ngeen lekk ba suur, di ngeen naan ba màndi. En attendant ñu jàppal leen sàcc yi, rëkk seen ndigg, nangu seen xaalis, nangu lu ñu sàcc, nangu seen kër yi. Loolu waxoon naa leen ko, n'est-ce pas? Wax na leen te nee naa leen loolu du yàgg dara dara dara, du yàgg dara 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 dara. Léegi ñi wàññi leen ceeb bi, wàññi leen diwlin bi, wàññi leen courant bi, wàññi leen internet, wàññi leen lépp ba mat sëkk. En attendant na ñu rëbb dëmm yi, jàpp leen, rëkk seen ndigg, nangu seen alal, tànc leen, bës leen ni li ngom. Loolu yooyu yëpp nag waxoon naa leen ko. Donc tey Sonko ñëwaat na di confirmer lépp loo xam ne waxoon naa ko. Loolu moo tax xëy na sénégalais yu bëri gis naa leen ñu may jël ci suuf naan ma mais Mollah yow ñu ngi doog a comprendre ni Sonko bu bëggee wax dara sénégalais. Non, Sonko newul nit buy fuir ay responsabilités am. Sonko ragalul. C'est-à-dire gis nga man sama genre gi sax bu ma gisee des fois yenn sénégalais di waxtaanee yenn affaires yi, ay ree la may def. Damay xam ne ñii xamuñu Sonko wala xamuñu ma. Bu ay sénégalais toogee nag non Mollah bëgg na ñëw mais daa ragal. Est-ce que xam ngeen ni Mollah amul musul xam ragal ci àddunaam? Est-ce que xam ngeen ni Sénégal ba Sénégal daj bokk naa ñu ba ëpp fit? Est-ce que xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ni musuma awma fitu dag awmul doomu aadama buñ bind ci toqatal man yu boo xam ne ragal naa la. Saa yu ma xoolee doomu aadama dama naan kii ancien spermatozoïde la, futur cadavre la. Pourquoi ma koy ragal? Bu may kenn laa ragal ci kaw suuf muy Yàlla. Kenn doomu aadama bu doomu aadama jur put ma ragal la, gisuma ko fii. Donc bu mu toogee di dégg des fois seen waxtaan yenn yi non moo laa bëgg na ñëw mais daa nangam, ku taxaw sama kanam dama lay kanam dama lay rajaxe jàll. Aw ma fit, man aw ma tiitukaay, aw ma tiitukaay. Loolu depuis petite enfance la, aw ma tiitukaay. Dama doon xeex suba ba guddi. Samay enseignant di woo sama papa ak sama yaay di la wax ne mais kii dafa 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 dëgër fit, kii du daw, du deltu ginnaaw, du ragal. Loolu xale laa woon mbocc ba tey. Sama cursus àdduna musuma daw, musuma daw, musuma daw doomu aadama. Donc Sonko noonu la mel. Bu ñu amee lu ñu war a wax ñun ragaluñ ko, duñ ko wax ci suuf, ci kaw lañ koy wax. Mais lu ma leen xamal daal mooy ngeen takku ko téere. Billaahi di ngeen bég, wallaahi di ngeen kontaan, wataalaahi nguur gi amul benn opposition bu ko mun a téye, amul benn opposition bu nekk Sénégal bu ko mun a téye. Ay liggéeykat lañ, ay ñafekat lañ. Sonko mayu leen jàmm, mayu leen jàmm, mayu leen salaam. Kenn ñemewu ci lekk ba suur, kenn ñemewu ci naan ba màndi, ndax Sonko mi ngi leen teg choc suba ngoon guddeeg bëccëg, teg choc. Nee naa leen ku ci amul résultat dañ lay dàq balaa septembre. Waxoon naa leen ko démb, nee naa leen ku ci amul résultat dinañ la dàq balaa septembre. Fii ak ñuy rajaxe assemblée nationale bi, dem ay élection, ngeen jox ñu majorité garantie, ñu dugal projet de loi yi nga xam ne dañ ko tabb ba mu rafet. Moo tax mu jox leen rendez-vous septembre. Joxoon naa leen rendez-vous septembre. Boo leen live yi mujj maa ngi leen wax rendez-vous septembre ba ñu rajaxe assemblée nationale bi, dugal suñu politique générale ak suñu projet de développement. Bu ñu ko tegee ngeen jox ñu majorité garantie bi, ñu defaral leen Sénégal comme Panal, ñu tabaxal leen Sénégal comme Amérique, ñu tabaxal leen justice, ñu tabaxal leen. Te wax naa leen justice bi dañ koy bale, loolu waxoon naa leen ko. Ay Abdou Karim Diop ak gaa yëpp dañ leen di rajaxe, dañ leen di bale sànni ca xaj. Léegi nag comme nu ma mun a waxee, man nguur jëluñu ma, liggéeyuma ci nguur, waaye doon naa seen porte parole. Bu ma gisoon lu salte wala lu bon foofu, du ma nangoo doon seen porte parole. Man dama doon bénévolat seen porte parole. Lépp lu ñuy liggéey ci lu rafet di ko waajal sama askan, dama ciy kontaan, parce que gis naa yéene bu ñu am. Nit nag boo amee yéene bu rafet da ngay yàkkamti. Lu ma kilifa gi wax léegi, kilifa gu mag ci réew mi, vraiment nee na ma Mollah, xam nga yéene bu rafet boo ko amee da ngay yàkkamti. Ma ne ko waa loolu dëgg la. Mu ne ma loolu moo dal ñoom Sonko. Dañoo am yéene gu rafet goo xam ne ci réew mi, bëgg-bëgg bu ñu bëggal réew mi, yéene gu rafet gu ñu bëgg a jox réew mi, loolu lu ñu bëgg a jox askan wi moo tax lekkatuñ naanatuñu. Mais di ngeen dal, di ngeen bëgg, di ngeen kontaan, wallahi di ngeen kontaan, billahi di ngeen kontaan. Loolu man maa ko garantir. Ma yéen a ngi fàttaliku, man maa ne garantir naa ko ne yéen di ngeen bëgg, ne yéen di ngeen kontaan, ne yéen di ngeen lekk ba suur, di ngeen naan ba màndi. Waaye ñi ngi wax waxu souveraineté alimentaire, te wax na ko, souveraineté alimentaire, souveraineté mënul am tant que ñun amuñu suñu économie.
Waxoon foofu laa génnee économie endogène ak exogène. Nee naa leen économie exogène la ñu am, économie boo xam ne dañ ko basé ci extérieur, dañuy dem di jëli di indi di dund. Loolu économie exogène la. Économie dëkk bu buggee développé day am économie endogène. Économie endogène boobu nag moom mooy souveraineté boobu noonu, souveraineté nationale boobu noonu, dem ba moomal lépp suñu bopp. Bu boobaa nag ñun ñoo moomal suñu bopp, dinañ mun di séddoo suñu biir, dinañ mun di dund si suñu biir. Mais loolu dañ koy liggéey, te loolu nuñ ko mën a liggéey, ay projet de loi la yuy dugg assemblée nationale. Jamono di am assemblée nationale, bu ñu fa duggee tey duñ ñu bàyyi dara, duñ ñu bàyyee dara. Xam nañ nag, xam nañ. Gis nga gars yi dañ leen jël jël bu njëkk, pexe yu ñuy jéem yépp dañ leen di jiitu. Gars yi bàyyi wuñ de, moom la leen Sonko wax tey. Gars yi bàyyi wuñ de, te c'est vrai que gars yi bàyyi wuñ. Boo gisee ñun ñu toog di reyanteeg ñoom, xam nañ seen longueur d'onde. Gis nga ñu Macky Sall yi, gars yi bàyyi wuñu, ci yàq rek la ñu jóg. Nu ñu mën a def ba ci armée bi sax ñu ngi infiltrer armée bi. Lépp nag ñun ñu ngi ko yëg, def tekk tekk tekk. Moo tax ma leen am na lu ma leen mën a wax, am na lu ma leen mënta wax. Chaque jour may def live nag, am na lu ma leen mën a wax, am na lu ma leen mënta wax. Def leen tekk, déglu leen ñu bu baax. Noonu yaa ngi fi ba léegi tapis dans l'ombre. Waxuma la waxu xaalis sax, mais fu ne la ñuy dugg, ba ci armée bi ñuy dugg di jéem a xool lu ñuy def. Mais lépp la ñu yëg nag, lépp yëg nañ lépp. Def tekk tekkaaral, di leen déglu pas à pas, marquage à la culotte. Suñu gëstoo, bu ñu gëstoo gis ñu. Mais nag comme dañoo bëgg a battre rek ñun affaire de bandit, ñun tam ñuy pousse carte gi bandiment. Bu ñu poussé ñu pousse, bu ñu taxawee ñu taxaw, di leen xool teg leen choc, di leen xool teg leen choc. Yooyu lépp nag dara du leen ci bett, dara du leen ci bett. Man daal lu ma mun a xam moom mooy gouvernement bi ñi ngi liggéey. Sonko talul dara, talul lekk, talul naan. Saa yuy wàcc 1 heure du matin la. Heure bu mu mujj wàcc, heure bu mujjee wàcc, bu mujjee wàcc 1 heure du matin la, 1 heure du matin. Y a plus de 3000 et quelques demandes d'audience yoo xam ne mi ngi primature. Ñëpp ku ci nekk yaa ngi bëgg a gis 3000 et quelques demandes pour mun a gis Sonko. Mi ngi ci buntu primature ñi di xaar. Sonko lekkatul, naanatul, nalawatul. Gis nga li mu leen wax, bu ma rombee dugg ci oto romb sax sénégalais laay xool. Nee naa leen Sonko talul njaboot, talul jabar, talul doom. Xam nga loolu wax naa leen ko, ngeen di dagg di kii. Nee naa leen Sonko li ngeen ko teg, yéen sénégalais li ngeen ko teg moo tax du lekkatul, naanatul. Ay njabootam mënuñu ko gis, ay njabootam mënuñu ko xool, dañu am problème pour xool ko parce que dafa talu leen, talu leen. Ndax xam charge bi ngeen ko teg, ndax xam li ngeen ko sas, loolu moo tax talu leen, lekkul naanul, lekkul naanul. Le président Diomaye Faye pareillement, pareillement, pareillement. Des fois damay gis nu muy defee sax, damay toog ma ree, ma ne cey ndeysaan sama jàmbaar yi, sama jàmbaar yi sonn nañ. Lu tax ñu sonn moom mooy talluñu dara. Wallahi billahi dëgg la, wallahi billahi dëgg la. Sonko, Diomaye Faye musul nalaw 3 heures de temps. Bu ko nalawee man jaax daf may jaaxal. Mais bàyyi ñu jàll foofu. Stratégie la def parce que gars yi dañu doon gis muy nekk en ligne, xamuñu ni day liggéey. Ñu génn ku mel ni benn Tunkara journaliste mun a kàcc, nga xam ne dafa jouer perdre, naan ay Sonko Diomaye dañ koy gis sax mu nekk en ligne de nangam nangam. Ñu seeyal système bi, seeyal stratégie bi, gisatuñ tous. Mais Diomaye musul jóge ci, musul nalaw 5 heures de temps, musul nalaw 5 heures de temps. Boo ko woowee 4 heures du matin, Diomaye mun na la wuyu. Waaye ak ñi muy wuyu ak ñi muy waxal talu leen, amul seen jot ndax liggéey. Toogul ci net bi di xool de, déedéet, di liggéey H24. Benn sénégalais rawul Diomaye, benn sénégalais. C'est-à-dire le Diomaye Faye bi ngeen xamoon, bu jógewoon village ba, bu yan woon damba ba, Diomaye Faye gi ngeen xamoon, boo xam ni Diomaye Faye street bi, Diomaye Faye mbedd mi, Diomaye Faye school of life bi, Diomaye Faye moo fi nekk. Bet lu sénégalais di def mi ngi lay gis, mi ngi lay xool, mi ngi bàyyi xel. Il est très réfléchi et du ay ñoom Macky Sall yi jiital ay deq yi, ay fenkat ñëw ñu wër ko di fen di wut lu ñu lekk yoon. Oh, barke alxuraan, Diomaye Faye moo gën a tàng fuuf Ousmane Sonko. Te loolu waxoon naa leen ko, dégg ngeen Ousmane di ko wax tey. Lu mu leen wax 99% mus naa leen ko résumé. Nee naa leen Diomaye Faye moo gën a tàng Ousmane Sonko. Amul baale, Diomaye day rëkk ndigg. Alalu Sénégal boo ko lekkee, Diomaye ñi mën a laa rey, ñi mën a laa rey. Sonko day jéggale, Sonko day jéggale, day baale, mun na la bàyyi noonu, mun na nangam. Mais Diomaye amul boobu.
Te loolu wax naa leen ko fii it, mi ngi ci live yii. Nee naa leen ñoom jom Sonko bi ñuy xeex, Sonko bàyyi fi Sonko mooy seen jàmm yaram. Loolu yàgg naa leen ko wax de. Nee naa leen ñoom dañoo xamul rek, mais bàyyi fi Sonko mooy seen jàmm yaram. Ndax buñ fi desoon ak Jomaay léegi tëj na leen bu yàgg. Wallahi billahi, buñ fi desoon ak Jomaay yu te bëri, Sonko mooy dëggagum naan ko non, doucement doucement gaayen. Sonko Jomaay chaque jour rajaxe na kon conseil des ministres heure bi gars yi jeex nañ, administration bi seen tur yëpp yor nañ leen. Bu fekkoon ci Jomaay kese, rajaxe na leen ñoom ñëpp, administration bi raxas na ko, balem boobu mu yor bale na ko ba mu set, ba teg ay nitam placé, bañ gars yi commencé liggéey tër. Mais loolu Sonko mooy nañ dal dal na président, nañ def nii, nañ defee nii, nañ defee nii. Mu ñaar ñooñu ku leen bëgg a séparer ne nu ko président Sonko waxee, muy sama souvent sama slogan, ki ko bëgg a def, la mère de sa mère n'est pas encore née. Mooy li may wax, kuy tere Mollah dugg Sénégal, la mère de sa mère n'est pas encore née. Moi Mollah, celui qui m'arrêtera, celui qui m'empêchera de venir au Sénégal, la mère de sa mère n'est pas encore née. Le jour où je déciderai de poser mes pieds sur le Sénégal, bombe sax mënuma téye atomique, te kenn empêché wu ma ko, lu dul samay bëgg, samay soxla, samay li may régler, samay business, samay nangam nangam, parce que fii dama fay dëkk, am fi sama lépp, Yàlla baaxee ma fi lépp. Depuis plus de 15 ans génn naa Sénégal di dem di ñëw. Donc fii du benn foo xam ne dama fay toog di chômer, jóg rek mun a demal sama bopp. Kon bu boobaa même bu ma ko defee damay ñibbisiwaat. Te damaa bëgg a décider pare lépp, matal lépp lu ma war a def ba pare, nga xam ne bu ma demee mun naa toog Sénégal à vie, bàyyituma fi dara. Mais du ma fi bàyyi ay yëfu jàmbur yu ma jël, ay engagement yu ma jël ñëw Sénégal. Damay matal engagement yëpp ba mu mat sëkk. Ba te boobaa bu ma ñëwee Sénégal mun naa fay toog suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñibbisi définitivement. Bu boobaa bu ma demee kaaw benn vacance la, benn mois, benn 2 mois ñëwaat. Donc loolu dama am ay charge, ay mbir yu ma yor fii, munu ma tëb rek ñëw comme benn chômeur. Mais Mollah li koy tere dugg Sénégal, la mère de sa mère n'est pas encore née. Xawma lan laa war a mun a gis Sénégal ci lu dul Yàlla lu ma mun a empêcher ñëw. Incha Allah Mollah sera au Sénégal et je vous le garantis, il y aura des centaines de milliers de Sénégalais à l'aéroport qui vont me recevoir, qui vont me recevoir avec des drapeaux. Oto yi dina yëngu, Mollah dina wër Ndakaaru Njaay Jal Jóob ba mu jeex tàkk. Mollah dina dugg Kaolack comme un héros triomphal, ak accueil triomphal dina am. Loolu takk leen ko téere, ba leen ko gisu ne la ma Mollah yaa dàq duul Afrique sow jant. Lu ma leen di wax baatin la, dama leen ne Mollah dina ñëw Sénégal ci jàmm ak salaam. Réception bu extraordinaire, des centaines de milliers de Sénégalais vont le recevoir. Il va faire une tournée nationale au niveau du Sénégal. Dina wër Dakar ba mu mat sëkk. Am na ñu mu war a dem seeti, dina leen seeti, dina leen gis, dina waxtaan ak ñoom. Bu paree dina dem Kaolack nangaan gi mu moom, bu mu dëkk. Bu paree dina dem Tamba, dina wër lépp, tout est programmé. Te ku am baatin di nga ko gis. Koo leen yaakaar dem leen mu xoolal leen ko, dina leen wax waaw kay waa ji dina fi ñëw, te gars yi dinañ ko recevoir, dina fi dox, te gars yi dinañ ko naw, dinañ bëggee fu nit déggee Mollah dina daw. Yëg boo leen amee koo leen yaakaar, jox leen ko sama tur mu xoolal leen. Ku may empêché ñëw gisuguma ko fi. Donc gars yi, comme ni ñu leen ko waxee, dañ leen a soxla yéen, dañ leen a soxla yéen Sénégal, dañ leen soxla ngeen jàpp ci liggéey bi, dañ leen a soxla ngeen taxaw ci liggéey bi. Loolu rek lañ leen doyee. Jàppale leen ñu, ngeen jàppale ñu taxaw ci liggéey bi, jàppale leen ñu pour ñu réussir ko, jàppale leen ñu pour ñu mun a jëmale mbiri kanam, ndax bu jëmee kanam ngeen jëm kanam. Loolu moom dañ leen koy xamal, day jëm kanam te kenn mënu ko téye, kenn mënu ko téye. Gisuñu ku mun a téye projet bi. Ndam lu rëy lay am, lu musul am Sénégal dina am Sénégal, lu musul am Sénégal. Gars yi nag yàkkamte wuñu, am na ñaar yëpp nag. Booy waxtaan ak ñoom da ngay gis ne am na ñaari côté yëpp. Ako ñoo muus, ako ñoo muus te am xam-xam. Avant sax seen conférence bii waxtaan naak ay boroomi bopp ponkal, mais niñ ma expliqué, pourtant munoon nañ def référendum, munoon nañ def référendum nuñ ko jaar, duñ jaaree sax ci daane assemblée nationale. Amoon nañ stratégie référendaire boo xam ne mun nañ ko def, ñoom peuple bi votel leen, ñu jaaree fa dugal seen projet, def li ñuy def lépp. Mais soxlawuñ ko de, non, parce que ne moo la bu dee même yàkkamte bi raccourci bi mun nañ ko. Nuñ ma ko expliquer, c'est clair et net, xam-xamu kese la. Mais dañ ne non, duñ ko defee noonu, dañ koy jaarale fii ci yoon bii, wax sénégalais yi nañu muñ, nañu xaar, Nañu taaxarlu, duñ ko jaaree raccourci bi. Loolu moo waral li ngeen fi gis tey wala ñi ngeen fi gis boobu ba léegi ñu toog, et cetera, et cetera. Mais gars yi booy wax ak ñoom xam ni am nañ xam-xam mu ne moo tax Sonko di leen wax naan ak ñoo xam état, ak ñoom xam état. Te loolu noonu boobu bu ma ci waxtaan tey si suba boobu toogugu leen jàkkaarloo mu ne ak ñoo xam état. Wax jooju nag peut-être nag mun ngeen ko bañ a comprendre. Ak ñoo xam état mooy ak ñoo xam fuñ mun a jaaree ci ay raccourci, ak ñoo xam fuñ mun a jaaree pour parler mbir yi léegi-léegi, ak ñoo xam fuñ mun a jaarele pour nangam. Mais non, étape par étape, step by step, il faut que sénégalais yi taaxirlu, il faut que sénégalais yi muñ, il faut que sénégalais yi xaar. Waaye daal li ma leen wax moom di ngeen ko gis te Sonko annoncé na ko. Ne woon naa leen am na loo xam ne dama leen koy wax, am na loo xam ne du ma ko wax, am na loo xam ne damay bàyyi njiit yi waxal ko seen bopp, njiit yi waxal ko seen bopp. Lu ci nekk rek gis ngeen bu ñu wax waxu li nga xam ni moom mooy gars yi doon ma ci laaj, moom mooy affaire amnistie bi, crime yi. Gars yi di ma bëgg a waaxu, man leen ndànk, bëgguma cee jiitu paaka ci mbar, du ma jiitu paaka ci mbar, bàyyi leen njiit yi wax ngeen dégg. Tey nag dégg ngeen ko. Loolu lépp nag mooy lu ci nekk étape par étape. Mooy tey liñ leen wax moom mooy dinañ traquer raykatu nit yi, dinañ traquer commanditaires yi, dinañ traquer ñi gaañ xale yi, dinañ traquer ñi tooñ, dinañ traquer ñu doon persécuter prisonniers politiques yi, lépp nañ leen traquer. Loolu dégg ngeen ko. Moo tax démb bu ngeen ma ci accéléré barki démb man leen ndànk ndànk, am na yoo xam ne du ma jiitu paaka ci mbar, mais man xam naa ni ça c'était décidé, ça c'était décidé depuis. Donc gis nga doo leen kuy xaar Jomaay Sonko ci échoué di nga xaddi, kuy xaar Jomaay ak Sonko ci échoué di nga xaddi. Ñun nag on sera là, on sera là et on verra au travail, parce que c'est un combat boo xam ne dañ cee participer, combat boo xam ne ñun dañoo am yéene mu réussir. Donc combat boobu duñ ko seetaan, duñ ci bàyyi kenn mu ko yàq, kenn du ko yàq, kenn. Parce que suñu défaite la ñun, xeex bu ñu xeex 86 morts, nit yi dugg ci kaso, kooku défaite bu amoon ñun ñëpp ñooy am gàcce. Kon man tey Mollah du ma am fu may waxee, du ma am fu may waxee. Démb benn waaye mi ngi naan ma waa APR la, naan ma waaw waaw tôt ou tard tu vas attaquer ce gouvernement de xaw ma nangam saaga. Ma ne ko kon day di ngeen xaddi, ndax man day gouvernement bi ngeen gis nii ca ma cee bokk, ci laa bokk. Buñ doon dee di mëq suuf dinaa ànd ak ñoom mëq suuf. Ku xaar Mollah pour mu attaquer gouvernement bi du am de. Je transhumerai jamais, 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 jamais. Bu ñoom Sonko mëqee suuf ma mëq suuf, bu ñu yéeyee xeer ma yëy xeer, bu ñu yéeyee mbaxalu xeer dinaa yëy mbaxalu xeer, bu ñu mëqee suuf dinaa mëq suuf, bu ñu naanee ndoxu poto poto dinaa naan ndoxu poto poto. Je serai jamais l'homme qui va combattre ce gouvernement, parce que je fais partie de ce gouvernement, je fais partie de ces gens étatiques. Dama cee bokk, kenn ëppalewu ma ci. Cër guñ ci am pour defar Sénégal, cër googu laa am pour defar Sénégal. Donc xas leen mooy xas sama bopp, saaga leen mooy saaga sama bopp, ŋaññi leen mooy ŋaññi sama bopp. Ndax gënuma la, ëppuma leen bëgg-bëgg ci réew mi, ëppuma leen ci ambition, ëppuma leen ci vision. Donc bu seen vision réussirul mooy man du ma réussir, parce que ëppuma leen vision. Bu seen vision réussiree mooy sama réussite totale, parce que man sama vision la ñu yor ñoom, sama idéologie la ñu yor ñoom, samay point de vue la ñu yor ñoom, sama bëgg-bëgg la ñu yor ñoom. Dafa war a réussir par la force, doole mbaam contre vents et marées, dafay réussir par la force, incha allah. Nay leer. Loolu dama bëgg ngeen xamal ko seen bopp. Donc taxaw leen doon ay soldaaru projet bi, taxaw leen pour protéger projet bi, taxaw leen pour soutenir projet bi, taxaw leen, taxaw leen bu baax a baax a baax pour projet bi réussir, parce que réussite projet bi moom mooy réussite Sénégal. Ñu koy jéem a gàllankoor nag, on les a à l'œil, je le dis haut et fort. Dara dara umpale wuñ ci li ñuy jéem. Boo leen yaakaaree ni Sénégal gars yi waa APR yi dañoo dem seen yoon bàyyi Sonko ak Diomaye ñuy jiite, ndax ngeen seen bopp de. Barke alxuraan, ñi ngi ci ay ndëgg sërëx, ñi ngi def lu ne ci ñaawteef. Gis nañ leen sax ñu infiltrer armée bi.
Wax jooju ak journal, seen journaux yi ñu yor, ñoom ñoo moom journaux yi, ñoo jënd journaux yi. Yenn yi journaux yi ci bëri seen i journaux lañ, journaux yi ci bëri seen i journaux lañ. Déglu leen de, 99% des journaux sénégalais journaux wu gouvernement Macky Sall lañ, ñoo ko moom, ñoo koy financé, ñoo fa nekk. Lépp lu ñuy def dañ ko bëgg a jaarale foofu. Amul lenn lu journaliste Yàlla may ko te may ko yeneen nit yi. Journaliste du dëmm, du malaaka, nit la. Na ngeen ko xamee noonu. Léegi nag il faut moo tax chaque jour ma leen di wax protéger leen projet bi, protéger leen projet bi, taxaw leen ci protéger projet bi. Parce que ñi ngi ñëw di infiltrer, di dugg ci ay armée, di jaxase, di wax, mais fu ñu ubbi ñu tëjal leen ko, fu ñu ubbi ñu tëjal leen ko, fu ñu ubbi rek ñu tëjal leen ko. Ñi ngi dégg lépp nag, tractation yi ñuy def, ñaawteef yi ñuy jéem a def pour déstabiliser réew mi, lépp ci déstabilisation lañ jóg te ñoom ci déstabiliser le régime de Diomaye Sonko, ci loolu lañ jóg. Mais bàyyi wuñ leen, bàyyi wuñ leen, te ñu ngi wax ak ñoom ci nu ñu mënee, ñu ngi wax ak ñoom ci ay message, ñu ngi wax ak ñoom di leen ko lancer, ñu ngi wax ak ñoom ci nu ne. Moo tax des fois man daal jàpp leen ni lu ma leen wax rek dama ko war a wax, lu ma waxul rek waruma ko wax. Xaw ma ba xam comprendre ngeen ma, loolu foofu laa bëgg a tëjee. Dama ne lu ma wax rek dama ko war a wax, te ak ñi ma ko war a waxal damay alerter. Bu ma yëgee dara, Sonko du génn, munul génn saa su ne di leen wax, Diomaye munul génn saa su ne di leen wax. Lii la Sonko mun profito, te loolu lii dañ ko sax proposé ne ko foog nga génn wax ak gars yi, parce que foog nga génn wax ak gars yi, loolu moo indi lii. Lii nii looloo ko indi. Lu ma leen wax rek am na ñu ma ko destinel, ñu ma leen wax rek am na ñu may combattre, ñu ma leen wax rek am na ñu ma yëg ni ñi ngi jéem dara, ma yëg ko ci kaw, jàpp leen ci kaw, dàq leen ci kaw, yoole leen ci kaw. Defuma lenn, posé wu ma benn acte pour yàqal Sonko ak Diomaye. Loolu dama bëgg ngeen dégg ko, dama bëgg ngeen xam ne lu yëngal Sonko moo bàyyiwuma fi, lu koy yëngal muy wax nii moo ma téye nii, moo nekk ci man. Bëgg-bëgg bi mu am ci Sénégal boobu la am ci Sénégal. Donc amul lu may wax pour yàqal leen, lépp lu may def rek moom mooy pour protéger leen. Man ci protéger projet bi laa nekk, ci protéger samay soldats yi laa nekk. Donc lépp lu waay di jéem di nga ma gis. Donc ngeen xamee ko noonu, ngeen xamee ko noonu. Te it Yàlla def na ni am nañ courant boobu qui passe merveilleusement bien, merveilleusement bien. Am nañ courant buy passé merveilleusement bien. Ñoom it jox nañ ma cër googu ñu ma war a jox. Bu ma waree wax dinaa leen ko wax. Yàlla tëjaluñ ma buntu, tëjaluñ ma fenêtre. Bu ma waree am fu may jaarale sama message naa leen fa jaarale. Waxtaan ak ñoom, nañ ma wax seen i xalaat, nañ ma wax seen gis-gis, nañ ma wax yëg nañ lii moo laa lii la lii nangam ak nangam. Man tamit bu ma ñëwee dinaa wax sénégalais yi li ma war a wax, jël information bi teg, analyser, xool la ma ca war a wax, lu ma war a wax, loo xam ne bu ma ko lancé te maa ngi ci am ay résultats. Mënuñu wax lépp rek, te maa ngi ci am ay résultats. Ñiy jéem, ñiy pexe, Yàlla day def ni du mat 24 heures da ngay gis ñu dem buuju samay numéro ñëw woo ma. Xaw ma nag lan la, waaye xam naa daal ragalee nañ ma xel. Xaw ma sama làmmiñ bi lañ ragal, ndax tuuti naa nag, jaan nag tuuti na, waaye dangar gaa ngi ci biir. Tuuti naa nii nga gis ma, waaye nit mun naa tuuti bëri pexe, nit mun na tuuti bëri pexe, nit mun na ponkal dofe. Donc di xool nit ci tuuti waay foog ni amul xel, wala noonu nu mu tuutee la xel ma tuutee. Yàlla tuutil na nit jël xel mu rëy def ci biir. Yàlla ponkalal na nit jël xel mu tuuti def ci biir. Lépp la Yàlla mën nag. Waaye daal lu ma leen mën a xamal mooy jaan tuuti na, waaye dangar gaa ngi ci biir. Ñamay waxal xam nañ bu ma waxee dinañ yëngu. Ku ci jóg di nga wut sama numéro. Ñuy woote guddi gi, bu ma ko waxoon tey dëkk bi tàkk, wala nii di génn tee seen nopp ne non kii waxul ak Mollah. Te barki Seydina Muhammad, ñi ñuy jàpp ponkal yi 90% ku ma ci yëngal balaa ngaa tëdd di ma woo. Te ñëpp laay déglu nag, ñëpp laay déglu, déglu la lépp nga wax li ngay wax, nangam nangam, défendre noo demeewul nii, nii la demee, nangam nangam, dama lay déglu rek. Mais man am naa renseignement yi avant ngaa wax, xam naa fu may taxaw. Loolu daal moom dinaa leen ko waxal, ngeen xam ko. Jàpp leen ni daal mbir mi moom mooy le régime de Diomaye Sonko Day am victoire, ndam dina am, yéen di ngeen kontaan. Bandi yi, bandi salte yi, raykatu nit yi, dinañ leen drap jàpp, nañ leen traqué te dinañ leen dóor ci kaso yi. Dinañ def naan reddition des comptes, nañ nangu seen i compte, dinañ bloqué seen compte, nañ récupérer xaalis bi, nañ ko delloo Sénégalais yi te dinañ leen noq ci kaso bi. Loolu nay leer na ngeen ko xamee noonu. Moment boobu nag dinañ leen bàyyi fekk nag ñu wàññi leen ceeb ba, wàññi leen dugub ba, wàññi leen mboq ma, wàññi leen gerte ga, en attendant ñuy liggéey pour am li nga xam ni moom mooy suñu autonomie, en attendant ñuy liggéey pour am li nga xam ne mooy suñu liberté. Waaye daal jàppale ni lépp dina changer, lépp dina changer, lépp dina changer incha Allah. Te di ngeen bëgg te di ngeen kontaan. Loolu daal xamal naa leen ko. Di ngeen bëgg, di ngeen kontaan, seen xol dina sedd. Gaa yaa ngi liggéey, gaa yaa ngi liggéey nu mu waree. Ñiy yàq nag dinañ yàq. Waaye daal fii lu ma leen mën a wax, ku yore woon un franc wu sénégalais di nga ko remboursé. Képp ku logoon di nga ko yàbbi, képp ku góoxoon di nga ko goqi, képp ku waraxoon di nga ko waccu. Loolu moom na leen leer. Te yéen dinañ leen jox li ngeen bëgg, mooy dinañ en attendant dinañ wàññi mbir yi, dinañ leen ko yombalal, ngeen doxagum may gaa yi temps ñuy jéem a bay àll bi, indi fi li nga xam ne mooy autosuffisance bi Macky Sall doon kàcc naan en riz ak autosuffisance ak nii Abdoulaye Wade naan ay robinet maa fekk robinet suppa kànja ak robinet domadaa. Kàcc yooyu noonu jeex na. Léegi nag lii moom mooy gis ngeen engrais yi, musu leen ko gisee nii. Engrais yi bandi yi ñoo ko yoroon. Engrais Sénégal milliards ay milliards la doon joxe. Yéen a ngi doog a gis nguur gu leen di woon engrais. Ablaye Wade moo dàqoon sàcc engrais moom ak ay nitam. Sàcckatu engrais international lañ ñoom Ablaye Wade ak njiitam. Ah, Macky Sall musu leen gis engrais yi. Engrais gii da ko doon jox ponkal yi. Dégg ngeen Cissé Lo di ko wax naan sàcckatu engrais yi milliards lañ ci kii caga jeeg ñëpp lañ doon jox engrais ñuy jaay engrais. Ren nag gisu leen kenn ku yor engrais koo xam ne dafa jege nguur geeg nangam, dañoo jël engrais yi tegal leen wan leen ko dem jox ko paysan ya. Musul am. Buñ fiy wax ba suba ci li ngeen musul gis te gis ko. Ok?
Rahama Nahat.
Non, c'est quelle langue?
Rahama lahana nara.
You talk English?
Nar nahara manara aman her hura nara.
No, no understand.
Nero jara de la jara.
What nationality you are?
Hamane hiri.
He, Mary J, Mary Pirar he ya jar ha.
No imini hiri hara hara hura hi ha.
Oh, Mary J.
No ira ha.
Si, si, si.
No iri raja raja raja.
Raha?
Hi raja. Iri raja.
No.
Iri raja.
C'est quoi le problème?
Uri iri. Hi.
Hein?
Iri like iri ara ura ura. Raja?
Non.
No raja.
Non.
¿Por qué no raja?
¿Por qué no raja?
¿Por qué no raja?
¿Qué es raja? Raja es que.
Raja es raja.
Es que.
Es que raja es raja.
Oh, no, no lo sé.
No, no comprender.
Pero tú hablas español? Un poquito, ¿no?
Perrito.
Vale, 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 un poquito, un poquito. ¿Qué pasa?
Aurra la raja.
Oh, mierda.
Hey, my friend, my friend.
Vale, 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 de nada.
My friend, my friend.
Sí.
I'm making a video for my Facebook page, man. I'm from Mexico.
You from Mexico?
Yes, my friend. Hey, hey, is that okay if I put the video on my Facebook page?
Yeah, no problem, no problem.
Is that okay? All right, man.
You can make You can make it.
Thank you.
Thank you, bro.
Man.
Day ruube de. Day ruube. Moom tam day live quoi. Yeah, kon gars yi, le combat continue. Protégeons le projet, taxaw ci projet bi, jëmmal projet bi, di leen wax ni incha Allah à partir de septembre moom, waaw, xéwal yi dina gën a ñëw. Waa gars yi daal ñu ngi ci liggéey. Te nguuru Sonko Diomaye, xam ngeen ni ku ñu tegal ku for sax di nga ko delloo. Nguuru Sonko Diomaye, ku for xaalis di nga ko delloo. Waxuma laa sàcc, sàcc moom jeex na moom. Waxutuma la sàcc de, dama ku for sax di nga ko delloo. Xam naa looloo jeex, looloo jeexal coow li. Ku for xaalis, nguuru Sonko Diomaye, ku for xaalis sax di nga ko delloo. Wallahi di nga yor sab rajo naan for naa 1000 francs, for naa 1000 francs, ku moom 1000 francs yi, for naa 1000 francs, di nga ko dégg. Waxuma laa sàcc, sàcc moom doo leen ko gisati moom. Sàcc, sàcc, hii, sàcc xaru la, sàcc, sàcc xaru la, sàcc gi gaa yi nekkee woon sàcc xaru la. Voilà. Kon nag gars yi, bëggee bu wér, ndamoo tiitaroo, incha Allah.
Di kontaan ci yéen. Waaye nag waxoon naa leen ko, nee naa leen kuy fen di fen di fen di fen ba daanu nga war a mun a bàyyi fen. Sonko waxoon tey nag wax na ko gars yi tey, wax yàgg naa ko wax waa APR, conseillé naa leen lu dul conseil jinne, nee naa leen doo leen fi toogaat. Yàlla bindeegul ci kaw suuf nguur gu fi toogoon toogaat fi. PS bu muy am seen doole di dóor di rey di damm di tëj, kenn mënu ci woon dara. Bu ñu daanoo lañ ca pare torox tot. PS ñëwaatul, ay recyclé lañ amoon. PDS ñëw moom it nekk di dóor di damm di toj di rajaxe di tëj. Ba ñu daanoo ca la ñu toroxee tot, ay recyclé ñoo ñëwaat ci beneen parti ba. APR ñëw di rey di toj di dóor di damm di rajaxe di tëj. Ba ñu toroxee la ñu torox. Gis nga boo dajalee PS, PDS, APR, LDMPT, AJPAD, ñoom ñëpp a yem, ay day lañu, dayu muus lañ, xajuñu fenn, munuñoo dun dëmm dëmm lu ba ñëwaat. Loolu Yàlla toroxal na leen. Yàlla benn yoon la lay fecc loo pare nañ. Dama ne boo indi woon PS, PDS, AJPADS, LDMPT, parti CD, CDP, garab gi sa dax sa Serigne Diop indi APR, bu ñu dajaloo woon man maa leen mun, barke Serigne Mohamed maa leen mun. Torox nañ tot. Yàlla génn na lam leen mayoon, rocc na ko ba mu set wecc. Torox nañ tot. Moo tax ma ne la opposition munul jóge ci APR, munul jóge ci PS, munul jóge ci PDS, munul jóge ci AJ, munul jóge ci LDMPT. Opposition xanaa Yàlla namm opposition dem indi beneen waaye fële ak beneen courant de pensée, yeneen idéologie, yeneen vision, yeneen nang benn jënd bu jógee fële rek nu farax comme nu Ousmane Sonko rek taxaw yor discours bu doy waar boo xam ne xaw ma sax nan la nañ la ci génne, dina yéeme. Yor discours bu doy waar, discours boo xam ni def Yàlla def ci baatin, def ci loo xam ne bu waxee ñëpp di ko déglu, comme benn imaama bu taxaw wala comme benn yonent bu taxaw. Loolu kese kooku rek moo mun a opposé li fi ne. Mais bu weesoo loolu, doomu aadama nekkul Sénégal ku mun a opposé, gisaguma ko. Yàlla nag moo yor ay mbiram, mun na koo génne de. Kenn waxul waaw, kenn du neteet. Yàlla moo yori mbiram, bés bu ko nammee kookoy génn. Mais kooku du jóge PS, du jóge PDS, du doon recyclé wu PS, du doon recyclé PDS, du doon recyclé AJPADS, du doon recyclé LDMPT, du doon recyclé CDP garab gi, du doon recyclé PDS, du doon recyclé APR. Waaye kooku nit bu bees tàq lay doon, bu am idéologie yu doy waar, bu am vision bu doy waar, boo xam ni bu ñëwee bu nee nii taxaw yuuxu ñëpp a ci topp comme yeneen. Te loolu nag gisaguñ ko fi, saful xeeñu fi, nekku fi. Donc fu mu nekk nii moom Sonko Jomaay doxal leen, wéy leen, yéen a moom ba Yàlla di fi wàcce leen rek. Mais fi mu ne nii bu ñu boole woon ñoom ñëpp indi génnaat seen nday yeeg seen baay yi sax, bu ñu boolee mënuñu fee jëlee li fi ne. Lii la Yàlla dogal pour l'instant. Nangu rek, ku nangu noppalu. Sonko la Yàlla fal, yéen a ngi fàttaliku Sonko la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Sonko bu leen ko faale, aw leen waay. Sonko la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Sonko bu leen ko faale. Jomaay la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Jomaay bu leen ko faale. Jomaay la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Jomaay bu leen ko faale. Sonko la Yàlla fal, nañ ko faale. Ku faalewul Jomaay bu leen ko faale. Ñaar ñoo fi ne. Kenn mënu leen dëj, kenn mënu leen fi jëlee, kenn dara. Te du ñii fi nekk nii, seeni pexe du sotti, te ñoom ñëppay suulu, ñoom ñëppay dee, ñoom ñëpp di ngeen dem seen bàmmeel, ñaane leen Yàlla yërëm leen te xaaral leen àjjana. Seen xol yi dina dagg, seen xol yi dina ñuul, seen xol yi dina këppatiku, waaye mënuñu yëngal dara dara dara. Ñaar ñiy yëngal jamono, Sonko ak Jomaay la, point. Bés bu Yàlla nammee leneen nag mun na ne, mais ñii mbalit mii mbëbës lañ leen di wooyee, coalition mbëbës APR, mbëbës coalition mbëbës LDMPT, mbëbës coalition mbëbës AJPADS, mbëbës coalition mbëbës PS, mbëbës coalition mbëbës PDS, mbëbës coalition mbëbës APR, mbëbës coalition mbëbës mbalit, point. Ñooñu moom buñ dajaloo sax mbëbës coalition mbëbës, mbëbës coalition PS, mbëbës coalition mbëbës vidange fosse septique, mbëbës coalition mbëbës vidange fosse septique, mbëbës coalition mbëbës PS, mbëbës coalition mbëbës vidange fosse septique, coalition mbëbës APR, mbëbës coalition mbëbës vidange fosse septique, coalition mbëbës PS, mbëbës coalition mbëbës vidange fosse septique, coalition Mbëbës. Vidange fosse septique, coalition Mbëbës. Déchet toxique, coalition Mbëbës. PS, coalition Mbëbës. Déchet toxique, coalition Mbëbës. PS, coalition Mbëbës. Déchet toxique, coalition Mbëbës. APR, vidange fosse septique, coalition Mbëbës. Voilà, jeex na tàkk. Ñi ñoo fi nekk te waxoon naa leen ko, moom laa leen di tëjalee. Gis naa sax sama grand bu ci wax, nee na benn gouvernement bu pastefien moo fi installé wu. Waaye yéen lu tax samay wax yi doo leen ko jël def ko livre di ko dégluwaat? Man samay wax livre la de. Macky Sall bu mu toogee dëkk bi tàng jër, mu tëj gaa yi, foog ni neutraliser na lépp. Benn góor gu am xam-xam woo ma, ma ñëw, mu ne ma même bu dul Sonko dina doon Jomaay. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, même bu dul Sonko dina doon Jomaay. On est d'accord. Kon daal Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord. Ma ne Sonko di Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Léegi nag ma ne leen, bu dee yéen a ngi fàttaliku, ma ne leen en 2024 le patriotisme régnera en maître sur cette terre. Yéen a ngi fàttaliku loolu. En 2024 le patriotisme régnera en maître sur cette terre. En 2024 le patriotisme régnera en maître sur cette terre. Moo tax tey bu ma dégg ñu naan ña ngay installé un régime pastéfien patriotique, ma fàttaliku ca bu muy tàng ñu jël ñiy tëj ci kaso yi, ñii ñu toroxal. Ma ne leen en 2024 le patriotisme régnera en maître sur cette terre. Boobu élection amul, kenn xamul, kenn waxul Sonko, kenn waxul Diomaye, kenn waxul dara. Ma yuuxu leen ko ne ko en 2024 le patriotisme régnera en maître sur cette terre. Yéen a ngi fàttaliku loolu, en français laa ko doon wax. Boobu day góor gee ma ko yëgaloon, góor gee ma ko yëgaloon de. Yàlla moom dafa noppi. Góor gee de moo ne ma sa gaay ñoo fiy toog, budul Sonko rek di Jomaay, mais sa gaay ñoo fiy toog. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko góor gi loolu tàng na di, gaay yëpp a ngi ci kaso bi di. Mu ne ma sa gaay yi fiy toog. Ma ne xaaral ma daw. Le patriotisme régnera en maître sur cette terre. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, moo fi ne tey. Mooy lu Sonko wax moom laay tëjee. Nee na ab góor daf leen waxoon ne leen ba ñu toogee, ab góor da leen waxoon ni kii nga xam ni moom mooy, mu joxoñ Jomaay ne leen kii mooy doon président. Ma fàttaliku samay wax. Est-ce que loolu jar na wax? Waaw, amul solo. Sama kilifa gu góor daf ñoo jëloon ñun ñëpp waa kër gi ñu nekk ay booy, mu jël ñu ñun ñëpp yóbbu ci ab kilifa pour kilifa gi ñaanal ñu. Sama rakk yeeg yëpp ñëw toog ci kanamu sëriñ bi, tàllal ko loxo muy ñaan, man ma nekk fee di foo, maa ngi ci ginnaaw di foo. Paa bi ñëw ñaanal ñii moo ma sax présenté parce que ñu ngi naan non kii dof la, kii dof la. Ma nekk di foo. Kilifa gi ne ko kee sa doom la kee? Mu ne ko waaw waaw waaw. Paa bi di jéem a saat sarale, waaw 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 moom. Mu ne ko woo ko. Paa bi ne ma doo jege si yow da nga bàyyi sa yëfu dof yi nga def. Ma ne taxaw. Mu ne sam papa ne bàyyil xel kii. Paa bi na mu ne ko waaw bàyyil xel. Paa bi na ah kii de moom xam nga rek moom boo yeboo nga ñaanal ko parce que moom dafa xaw ma dafa comme genre dof la quoi. Kilifa gi ne ko kii day ci lépp lu ngeen di am teranga ci kii lay jógee. Kii day dina siggil seen njaboot. Maa ngi dégg de di gone gu ndaw mu ne kii day dina màggal seen njur. Kii day loo leen am ci teranga ci kii lay jógee. Maanaam ci misaal kii mooy seen robinet kër. Sam papa di dégg mu ne ko ci forage kii mooy seen ci misaal kii mooy seen forage su kër. Barke alxuraan te googu maa ngi gone. Te man lañ ca gën a suufeloon, man lañ ca jàppee woon dof fa.
Te loolu maa ngi koy fàttaliku nii nekk booy fële, maa ngi doon foofule parce que man ne dof baa ngi nekk dof ba. Paa bi de dañ ko joxoon ne ko kii la day, kii moo boo leen naanee kii la, boo leen lekkee kii la, boo leen buñ leen xamee kii la, lépp loo leen am ci terang gu Yàlla di maye ci kii lay jaaree. Boobu day loolu Yàlla moo ko def. Barke alxuraan. Billaay wallaay, te loolu ba léegi dama koy fàttali, dama koy wax sax samay gars yi nii ne leen cey man day dof lañ ma defoon. Waaye ba ñu demee paa bi di wut ñaan yam yoru njaboot ga yëpp, ma nekk ci ginnaaw parce que damaa jàpp ne chaque jour dañ may xeeb rek ne yooyu dof la, dof la, dof la. Waaye bu ñu leen joxe ñee leen waa ji la, waa ji la. Donc nag loolu chaque jour da ngay gis ni noonu lay demee. Da kañuy xeeb, kañuy kii, kooku la Yàlla di jël ak misaalam ak ay mbiram dugal ca. Comme jamono yonent bi rek, yonent bi boobu ñu jël Yàlla bu muy tànn yonent bi, bu muy tànn yonent bi am na ñu ko ëppoon daraja foofu, ëpp koy gi ñëpp koo xool. Te Yàlla ko kañ ca gën a néewal doole la naan surux xam-xamam, la naan surux misaal, la naan surux ay mbiram rek taxaw. Loolu nag ay mbirum Yàlla la suñu borom. Ka mu namm ku jóg, ka mu namm mu tàkk, ka mu namm dugal ci moom projet ba, kooku boo defu nag sax mooy xottu ba, xottu ba mooy ku ñëpp xeeb, mooy ku ñëpp doon xool di ko kii, fekk foofu lay dugal projet ba ne ko fa sarax. Nga xam ne bu ñëwee ne Yàlla baaxee na ma sax, gaa yi yaa mun a fan yow yow ma yow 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 nga kii, yow ngay xeebe. Ñu warta gëm du ñu gëm nag, après la ñuy comprendre di gis. Loolu nag moom ay mbirum suñu borom la, ay mbirum suñu borom, nit munu ko natt, nit munu ko natt. Voilà, ay mbirum suñu borom la. Loolu moo feeñ tam ci Cheikh Ibra Fall. Moom lañ gënoon xeeb ca dëkk ba, moom lañ gënoon ne dof la, moom lañ gënoon nangam. Tey jii bu ñu xamee Bamba, Cheikh Ibra tax, et cetera, et cetera. Chaque jour loolu la. Baye Niass bii moom lañ gënoon xeeb ca dëkk ba. Baye Niass mi ngeen gis nii tey jii ñu koy màggal, moom lañ gënoon xeeb ca njaboot ga, moom lañ doon toroxal, moom lañ doon néewal doole, dañ koo sax dàq, dañ koo sax dàq ca dëkk ba, mu dem ca àll ba sanc fa, doomu aadama yi fekk ko fa. Sëriñ Tuubaa mii moom lañ gënoon néewal doole, moom lañ gënoon xeeb, moom lañ gënoon xatal. Fa naka fa la Yàlla defoon misaal ba, fa la Yàlla defoon baax baax ba. Moo tax tey jii mu xotti dem ca Tuubaa Mbàkke, Mbàkke mu tàng jër metti, lu mu fa fekk xam na ko, te xoola fa la ko ñëpp fekk, ay millions doomu aadama. Yàlla moo yor baay, moo yor jaam yi, moo xam fu muy dugal ay bagaasam, moo xam fu muy denc ay mbóotam. Moo tax ma ne la Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Voilà, te nag kenn mënul tere wala téye Sonko ci réussir mission bi. Incha Allah ndam day am. Donc nañu taxaw ñun ñëpp, nañ taxaw ñun ñëpp, jafandu ci liggéey bi, taxaw ci liggéey bi, protéger liggéey bi, surtout protéger liggéey bi, protéger le projet, protégeons le projet. Chaque jour ma koy wax, protégeons le projet. Léegi nag di ko tëjee sama gars yi, bu kenn obstruire, comme ni ko Sonko di waxee rek, bu kenn obstruire, bu ñu xeebee Sonko à travers ay nitam, bu ñu xeebee Sonko à travers ay nitam, bu ñu xeebee Sonko ay travers ay nitam, na ay nitam taxaw, na ay nitam wane le bon exemple, na ay nitam wane le bon citoyen, na ay nitam wane le bon citoyen modèle. Loolu la ñuy xaar ci ay nitam, loolu la ñuy xaar ci ay nitam. Donc voilà, doon leen fépp foo leen dem rek, wane leen ni sans ngeen wax ni man patriote laa wala man waa Sonko laa, ngeen wane loo xam ne xanaa dañ naan waaye yow xanaa Sonko nga bokk. Loolu neex na de. Doo sol brassard, doo sol dossard, doo bind fenn Sonko. Da ngay jëf ci say morom ni di ñëw ne la waaye yow xanaa yow waa Sonko nga, xanaa yow patriote nga. Donc nga gis ni mooy pas yi ngay posé, acte yi ngay posé moo tax ñu ne xanaa yow waa Sonko nga. Wala nga positif, nit daane benn portable am nga for ko fomp ba mu set ñëw jox ko, ñu ne la waa yow xanaa waa Pastef nga. Kon maanaam lépp lu baax rek dañ ko féetale Pastef. Te loolu lu koy def moom mooy ñun suñu taxawaay, ñun suñu liggéey, ñun suñuy comportement, ñun suñuy ay exemple. Incha Allah te ndam dina am. On vous fait confiance, on vous fait confiance, incha Allah. Te ni ngeen ko taxawee rafet na. On continue le combat, bu leen ci dindi dara, on avance et incha Allah ndam day am. Peace and love and I'm out.